Réewum Sénégal réewum teraanga la. Sëriñ su baax si si réew mi Sénégal def nañ fi ñaan. Cheikh Omar daa jóg nee na pour aar réewam dañ leen aar sunu réew mi. Aji Jogo day aar réew mi, Thierno Bocoum day aar réew mi, Thierno Alassane day aar réew mi, Abdou Aw day aar réew mi. Tàccu leen seeni loxo yi. Ku ngeen àndal, ku ngeen àndal aar Sénégal, ku ngeen àndal, ku ngeen àndal. E dama ni gaal gi sunu gaal la, ñoo ko moom, nañ leen ko jaaw. Sunu yaay ngi ci biir gaal gi, sunuy baay ci biir gaal gi, sunuy maam ci biir gaal gi, sunuy doom ci biir. Nañ leen ko aar, mooy sunu réew mi, mooy sunu njariñ. Sénégal jaay réewu jàmm la, nañu ko aar. Tubarkalla, yàlla nañ aar sunu réew mi. Réew mi ñoo ko moom, réewu Sénégal la. Sëriñ Bamba ñaan na fi Sëriñ Bamba.
Waa Aar Sénégal, ngàcce gaalaama Aar Sénégal. Tey li ñu def ci biir Géejawaay, ñun ñëpp fii taxaw biir Aar Sénégal mën nañu tàcc suñu bopp. Waa Aar Sénégal, tàccu leen seen bopp, Sénégal dégg leen. Dañoo ànd ak ay kilifa yu gore, ñuy ay góor di ay jigéen yu wone seen bëgg-bëgg fii ci biir Sénégal. Ki ko jiite, Thierno Alassane Sall, def na fi lu kenn mës a def Sénégal. Abdourahmane Diouf def lu kenn mës a def Sénégal. Cheikh Omar Sy, Thierno Bocoum, Marème Soda, tàccu leen ma ñooñu, def nañ lu kenn deful biir Sénégal. Tey nag dañoo ñëw fekk suñu fii Géejawaay, fekk suñu ci ay jafe-jafe. Ñun ñi juddoo Géejawaay, màggee fi, yaroo fi, ñeme fee dëkk, di dund métit yooyu. Tey ñoom ànd nañu ak ñun, gis na loolu muy métti. Ñu xëy nag ne tey li ñu fi indi mooy jéem a ut ay ndaw réew yi ñu mën a représenter ñun Géejawaay ak ñun Sénégal fële ci pencum réew mu Sénégal. Aar Sénégal def lu benn coalition deful fii ci Sénégal. Indil contrat bu ñuy woowee contrat de législature bu jigee ci ay diagnostic yi Sénégalais yi dund, ñu tënk ko ci ay poñ ne lii mooy sunu engagement ñun bu ñu demee Assemblée nationale, lii la ñuy taxawee pour défendre intérêt sénégalais yi. Mu am ñu ñu jonol, ñu yor réew mi, yor ko ay at ba tey fi ñu taxaw nii, buñ fi ñëwoon démb kenn du mun taxaw ndax mbënd bu ñu sonal. Et pourtant ñooñu dinañ jël ay milliards yóbbu ko feneen fu askan wi soxlawul. Waaye lu tax ñu mën def loolu? Ndax Assemblée nationale nag dafa am député yu fa taxawee, taxawee wuñ fa taxawaayu député. Fii la ñuy soog a gis ay député ñii di ma jege, ñu ngi may dégg, yu dugg ci ay trafic de faux billets. Fii la ay député taxaw Assemblée nationale di saagante ci kanam ay xale, ci kanamu seeni doom, ci kanamu seeni wayjur. Ñu ne nag Aar Sénégal dafa ñëw wuyoo turam, dafay Aar Sénégal. Boo ko firee ci tubaab, dafa nekk alternative pour une assemblée de rupture. Jot na nag ñu indi rupture biir Assemblée nationale. Saaga ak xeex ak di sosal ay nit, loolu yóbbuwuñu Assemblée nationale. Xeexoo yóbbuwuñu Assemblée nationale. Li ñu yóbbu Assemblée nationale mooy taxaw di jooyal askan wi seeni jooy biir pencu ndaw réew. Aar Sénégal mooy coalition bi sañ jël ay ndaw yi jàng fa ñu war a jàngee, bëgg seen réew ba kenn du ko naatable, jël jiital leen ci ay liste. Aji jogo ba ngi nii taxaw sama wet, bu amee 30 at ca la yam, nañ ma wax ban investi moo am at yi mu am. Dafay taxaw ndax dafa dund li jeunesse bi di dund, Yàgg am métit te amul ku ko jooytu biir Assemblée nationale, ndax ñiñ fa yóbbu woon taluñu leneen lu dul saagante xeex. Marème Soda mii nekk sama ndeyjoor wane na ne député taxawaayam li mu war a doon ci biir Assemblée nationale. Kon bu ñu gestoo gis suñuy kilifa taxaw, ñu xam ne bu ñu fa demee ñii la ñuy àndal Sénégal, seen xel war naa dal ci Aar Sénégal. Aar Sénégal, c'est la bonne coalition, c'est la meilleure des coalitions. Nañu voté Aar Sénégal ndax li ñuy jooyt ci askan wi mën a egg ci assemblée. Xale yi nag nee nañu Aar Sénégal nag jamono ji Aar Sénégal moo koy bomb, Aar Sénégal mooy buzz. Nit ñi Aar Sénégal la ñu wax, ndax Sénégal ku xëy bëgg nga ku la aar, bëgg nga aaru. Kon boog Sénégal nañ leen ànd aar Sénégal. Ñun fi ñu taxaw nii fii la ñu mës a dégg ku jël suñu pétrole jaay ko, ñu koy laaj ba tey suñu 400 000 mënuñu koo jot. Sama ndeyjoor jàmbaar ji taxaw nii, kilifa bii taxaw nii, moo sañoon a taxaw ak président de la République ne ko contrat yi ngay signé duma ko signé ndax du intérêt askanu Sénégal. Kilifa googu ñemee janoog njiitu réew mi bu newee ne jox leen ma seeni baat ma taxawal leen biir Assemblée nationale, xanaa war nañ koo wóolu. Nañu voté Aar Sénégal ngir assemblée bi aaru, Sénégal aaru, askanu Sénégal aaru. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ñun waa Guédiawaye, on est très fiers de cette coalition ki wane ci kanamu àdduna yëpp ndekete am na ay gor yu ñemee def politique te 15 du génn ci seeni principe, ñaar dërëm du génn ci seeni principe, alal fëqu leen, ay privilège fëqu leen, ndax dañoo nekkoon ci nguur gi tee ko, ay principe tax ñu bàyyi ko dem doxi uti leneen lu gën loolu, te incha Allahu rabbi dinañ ko gëm bu ci Sénégal àndee. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.